Sëñ As, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax, di amaan mbégte tey di teewaat ci ëttu Nasrou Média TV, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy dégg wala nga ñuy topp wala rek ngay topp sëriñ bi di topp ay waxtaanam. Ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di bég bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal.
Mu mel ni kenn nga ci ëttu sëñ Assane Kane, maanaam nga tarbiyewu fii, jànge fi lu bare bare bare, ànd koog sa sang bi. Ba xëy bés muy ber la nga yor sa daara. Loo ñu mën a wax ci tarbiye ak yor sa daara?
Waaw, xam nga sëriñ bi moom dafa nekk jëmm joo xam ni balaa ma ci sori sax ma nuyu ko, ñoo ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax, sëñ Assane Kane, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, di suñu lépp fépp, di suñu lu ne fu ne, comme ni ko nit ñi waxee. Ñoo ngi koy nuyu bu baax Kane Diallo, di ko ziyaare, di ñaan, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Liggéey bi muy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ci biir kër Serigne Touba Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak ëttu diine yëpp rek, nga xam ne moom l'islam moo ko ñor, comme li sëñ Muntaxa, sëñ Mourtala doon wax. Loo ko mën a wax rek mën la mooy l'islam. Sëñ Mourtala moom xamul tarixa, moom l'islam la xamoon. Sëriñ bi nag foofu la teg tànkam. Ginnaaw bu Yàlla dogalee mu bokk ci biir kër Cheikhul Khadim, moom l'islam moo ko ñor. Buy waxtaan dafay généraliser rek, moom l'islam lay waxtaanee. Kon ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di ñëw nag ci li ñu laaj, muy sëriñ bi ak tarbiya. Def naa su ma la déggee bu baax, loolu nga ma laaj, maanaam sëñ Assane ak nu muy tarbiya waa këram. Man ma bokk ci ñi nga xamante ni ne danoo defal tarbiya, ñu yàgg lool ci ay loxoom. Émission bi jàll, am na lu ma ci jotoon doon junju, nga xam ne bi ñuy tàbbi ci moom boobu daanaka dara nekkul ci ñun. Nga xam ne tey jikko ji ñu yor di ko jikkowoo te di ko doxee, moom moo ñu ci tàggat. Waaye bi ñuy ñëw ci moom boobu suñu jikkooy bopp lañ yoroon, joo xamante ni daanaka yeewu noonu bu baax ci àdduna. Waaye ñun nag bokk nañ ci ñu mujj ci moom, ndax am na ñu ñu fi jiitu woon nekk suñuy jëwriñ. Mën nañ ci tudd ay jëmm, sëñ Mor Faasa bu taaxi kaw bokk na ci njëkk a tàbbi ci loxoy sëñ bi. Sëñ bi defal ko tarbiya, nekk lu ma fekke nag, waaye nangoo naa ci ay magi taalibe yoo xamante ni ci biir kër sëriñ bi la nu nekk, ànd ak sëriñ bi lu yàgg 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 yàgg. Loolu fi la leen fekkoon. Sëñ Mor Faasa nekkoon koo xamante ni fonctionnaire la woon, doon liggéey ci mbirum état. Waaye bi mu gisantee sëriñ bi, sëriñ bi gis ne mën na def ci moom cëru Yàlla, daf ko xëcc ci boppam. Sëñ Mor Faasa mu ñëw, sëriñ bi defal ko tarbiya boo xamante ni ba fi ne nii may wax ak yow, kooku ni jàkk dana xam ni kii am na lu def ci moom. Te bi muy tàbb ci loxoy sëriñ bi, wax naa la ni la ci mbirum tubaab bi la nekkoon, fonctionnaire la woon. Waaye dem na ba mbooloo wëruñ ko. Maa ngi doon jëlee ci soxnaam su mag si, soxna sëriñ bi. Nee na sëñ bi eggoon naag sëñ Mor Faasa foo xamante ni su mosaana solo ba ñëw ci kër gi, ku njëkk a yegg si ci moom, ci moom ngay yem. Ñu doon ñëw di seet si sëriñ bi, di sàkku si ñoom ñaan, bu nu egsee ci sëñ Mor Faasa dañuy jàpp ne mooy sëriñ bi, ci moom lañuy sàkku ñaan daal di dem. Kon moom am na nu ko sëriñ bi defoon. Mos na ma wax ne ma am na un jour sëriñ bi, benn bi sëriñ bi di ko napp, di ko natt, di xool ba xam pas-pasam fu mu toll. Nee na boobu mu ngi ñëw sol dara ju weex ak jiital, ñu gome ko ba mu ne gàdd nag, yor sikkim, takk am njëlam.
Mu ñëw, sëriñ bi ne ko na nga bale kër gi te rootal ma ndaa yi, di ko xool ba xam ne muy def. Soxna si nee na keroog dafa futti daraa ji teg ko ne daal di laxasaayu bale kër gi ba mu set, root ndaa yi ba pare ni soxna si indi ma demal la marché ndugali la. Boobu sëriñ bi moo ngi doon natt defar gi fan la toll. Kon wàllu woowu da cee am may ak Yàlla sëriñ bi, maanaam defar nit dong la ci am. Xam nga nit mën na nekk ab sëriñ am ak may te du mën a defar jëmm. Defar jëmm dafa metti sëñ bi. Fekk koo xamante ni dara nekkul ci moom, nga fexe ba mu nitee, fexe ba ay nit yaakaar ko di ñëw di sukk ci suufam, mu leen di defal ñaan, seeni aajo di faju. Sëñ bi loolu yombul de, te def na ko Mor Faasa mii ma lay wax. Sëñ Lamine Diop moom ak tarbiyaam lu ci bari fi la ñu fekk, xam nañu fi sëriñ bi jaar ak moom. Am na benn bis mu ànd ak sëriñ bi Madina Fall ci kër sëñ Fallou Fall Mati Ball. Keroog bi sëñ Fallou gisee sëñ Lamine daf ko laaj ne ko kii sa lan la? Sëriñ bi ni ko sama taalibe. Mu ne ko li nga def ci moom daa ëpp ci ni ma la ko mën a waxee, ndax boobu meloon na noo xamante ni fu mu génn danoon ko jox àddiya, danoon ko sukka, danoon ko raamal, ndax loolu la sëriñ bi def ci moom, muy cëru Yàlla bu mag a mag a mag. Mas na am fu mu ànd ak sëriñ bi, ñu foog ni moom mooy sëriñ bi moom.
Moom Mor Faasa moom nga.
De sëñ Lamine Diop.
Sëñ Lamine Diop.
Am na fu mu mës a ànd ak sëriñ bi, ñu jàpp ni moom mooy sëriñ bi, ndax sëriñ bi boo ànd ak moom daf lay da ngay jiitu, moom mu topp ci, bu dee xew la, su ko defee yow yaay kii.
Lamine Diop ak Mor Faasa moom ngay wax, est-ce que fekkante nañu ñoom ñaar ci ëttu sëñ bi, waaw wala déet, ak fan la ñu nekk léegi ak naka lañ seen doxalin?
Waaw, fekkante wuñ ci nag, ñoom ñaar fekkante wuñu ci sëriñ bi. Kii def na tarbiyaam ba dem ba nekk ci meneen mbir, dama ci bañ a dugg, mais moom sëriñ bi defar na ko ba mu dem ba nekk ci meneen mbir, kii soog a ñëw. Waaw, ñun bi ñuy ñëw ci sëriñ bi fa lañ ko fekk sëñ Lamine, ba fekk na sax ñun jébbaloogun de, dan daan ñëw noonu ci sëriñ bi di dem rek, fa lañ ko fekk. Mu doonoon nit koo xamante ni ku ràññee la woon, moom xamoon na nit Yàlla. Bi mu gisee sëriñ bi dafa bàyyi woon lépp lu muy def ñoo ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi def ci moom cëru Yàlla bu mag nag. Déglu li ma lay wax de, nee naa la am na fu mu mos a ànd ak sëriñ bi, ñu jàpp ne moom mooy sëriñ bi, di jël àddiya di ko jox, di ko lijjanti. Bi ñu demee nag ba toog war cee des, bi sëriñ bi toogee nag fi sëriñ bi war a toog, ñoo xam ne nag kii mooy waa ji. Waaye bu doon loolu kon duñ ko xam ndax nu ko sëriñ bi defoon. Ñun ñii bi ñuy tàbbi ci loxoy sëriñ bi, te ma waxoon la ni la nekk nañ ci barab bi lu yàgg a yàgg te taxul ñu takkook moom. Bi mu demee ba jàpp ni cëru Yàlla bi antan nañ ko, lanu doog xëcc ci wetam, taf ñu ci wetam, dina defar tarbiya. Tarbiyaam nag di ci njëkk mooy dafay fexe ba sa xol bi toj, maanaam nga mën a muñ, mën a toloore, mën a supporter. Moom loolu lay, maanaam rëy gi lay njëkk a dindi ci yow, ndax nit ku rëy doo mën a def ci moom dara, moo ko tayel ñooyam, loo ci def day yàquwaat. Sëriñ bi loolu lay njëkk a dindi ci yow. Ci naka dafay fexe ba nga nekk nit ku sawar, fexe ba nga nekk nit ku set, maanaam ku set. Say nelaw guddi du bari. Fii góor ak jigéen a fi am nasru gi, fu 4 heures du matin jotee ñëpp ay jóg, ñëpp ñi yor seen kurus yor seen kurus, ñiy jàng alxuraan di jàng alxuraan, ñiy jàng xam-xam di ko jàng, ñi nekk ci leneen nekk ci, ba keroog fajar gi di xar ba nga julli ba pare. Boo gisee loo war a liggéey liggéey ko, boo gisee loo war a liggéey mën ngaa dem dallu ci. Kenn du fi yeewoo fii moom di biddanti moom 4 heures dana la fekk mu jóg. Loolu mooy charte yi nga xam ne moom kenn du ko bët, soo ko mënul da ngay dem ñibbi. Loolu moom ñëpp la ci yemale. Li ci jiitu mooy loolu, dafay fexe ba sa xol bi toj, mooy nga nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Waxtu julli nag moom da ko du maslaa. Julli Du ko maslaa kenn. Fu waxtu wi jotee da nga koy def. Su ko wóoree ne ndigalu Yàlla li Yàlla joxe muy jaamu ko ci waxtu wi mënoo ko, moom du ngeen bokk kër gi. Su la xasee ba gis nga nekk ci loolu nag, lu ne mën na koo bokk yow. Waaye ndonga tarbiya yi nga xamante ni ñoom la bëgg a def ci ñoom cërub Yàlla dafay taqoo ak ñoom. Mooy lépp loo xamante ni sëriñ bi da cee nekk rek, yow da nga ciy nekk. Te li muy nekk mitti nag, waaw, dafa mitti. Boo ci nekkee ab diir bu gàtt rek, say mbokk yi la gëj a gis bu nu ñëwaatee danga gis yow ak soppite goo xamante ni maanaam ni muy gaawee sëriñ bi dafa yéeme. Man bi may nekk fii ci moom di def tarbiya, daanañ xëy suba kër gi day fees dell. Boo xëyee daanaka ndékki doo ko tal, balaa ngay añ daanaka 10 heures ci guddi wala 11 heures bu nit ñi demee. Reer nag kenn du xam kañ nga koy def. Danga naan sonn ba dana naan pëkk pëkk rek ne la kaay reer, nga xool gis ni 3 heures moo jot wala 2 heures et demi wala nangam, nga xam ne yow doo fi tëddaat yow ci guddi gi. Boo xasee ba jóg moom da ngay daal di nekk ci sa kurus wala nga nekk ci say xasida wala nga nekk ci say alxuraan dina far. Yàlla dimbali ko ba képp ku takkook moom ci wàllu tarbiya mu lay yar ci ay jikko, soo delloo ci say biir mbokk da ngay wuteek ñoom, loolu kenn mënu ci dara. Ndax la muy def ci yow da dul am fa nga jóge. Ndax di nga wax ji te nga jël nit fexe ba mu nitee, fexe ba mu sawar ci jaamu Yàlla, fexe ba mu jub, fexe ba maandu, fexe ba ragal Yàlla, fexe ba lu mu am mën koo bokk ak nit ñi, wala lu mu am sax jox ko nit ñi te toog, fexe ba bu aajo duggee ci noppam bi bu waxtaanee ak Yàlla suñu borom, Yàlla jubboog moom faj aajoy kooka yombul de sëñ bi. Te melokaan yooyu lay jëmbat ci nit ki. Dama ko mës a dégg nag mu wax benn wax bu doy waar, dafa wax ni garab gu ne mën nga koo jëmbat mu sax nga féexlu ci ker ga, ba mu des garabug nit, garabug nit. Ndax dégg nga wax ji, loolu nag dafa xóot, dafa laaj jàngat. Waaw, dafa laaj jàngat. Ndax pareen saa da ngay gis mu sonn ci nit, waxoon naa ko ci émission bi passé, sonn ci nga nitee, sonn ci nga nekk jëmm joo xam ne exemplaire ngay doon, sonn ci nga doon góor Yàlla, nitu Yàlla. Waaye boo demee ba ci mujjantal ga rek da ngay gis coono yam ci doon daj yëpp day daal di du naax saay sax nag, mais na mu ko doon bëgg dëgg du demee noonu.
Waaw, du demee noonu. Maam, dafa mel ni bi ngay ñëw ci sëñ bi, maanaam amoon nga sa melokaanu bopp, am na noo meloon, waaye it gannaaw ba nga sante Yàlla tey ba toog fii nga toog tey, gis nga ni am na lu sëñ bi def ci yow lu bari loo xamante ne nii peut-être xëy na yaakaaroo ko woon ci sa jëmm, wala xamoon nga ni xëy na même boo dee egsi fii dina metti, du doon yow rek, day doon yoon boo xamante ne nii bu pakastal lay doon. Loo ma mën a wax ci loolu?
Waaw, loolu de su ma la ci doon wax mën nañ fi nekk ba suba te du jeex. Li sëriñ bi def ci suñu jëm, def naa mas naa laa wax ay jamono ni la li sëriñ bi def ci ñun bu ko dindi woon tey, te bu fekkoon luy dañ la mu dindi ko, mbalit mii moo nuy tane mbalit mi, ndax mbalit sax mën naa am njariñ, mën nañ ko jël daal di koy formé waat ci yeneen, indiwaat ko ci marché bi. Gaa yi buuju ni yi ci ëpp ci mbalit mi leen koy jëlee, ñu koy transformé waat di ci def ay yeneen, kon am na njariñ. Waaye dama la moom li mu def ci suñu jëmm ñun tey su ko jëlaatoon mën na ko nag ay sew sew la loolu, su ko jëlaatoon mbalit mee nuy tene mooy dañ dul mënal kenn dara, kenn du nu yaakaar ci aajo ak soxla, kenn duñ ci yaakaar.
Mais maam, yow fi ñu toll nii mënalagoo kenn dara, mënagoo faj aajo, mënagoo faj soxla, dafa mel ni dafa am ci loo dépendre ba léegi demalagoo sa bopp, wala demeewul noonu.
Waa xam nga man sëriñ bi noppi na ci man.
Man sama tarbiya mat na, natt na moom ba xam ni bu ma sampee fi barab, bu ma sampee fi barab, ku ma fa fekk aajoom faju. Kon man fi ne foofu laa toll. Waaw, foofu laa toll, parce que nekkuma ci kër gi nag, maa nga Ndakaaru, te moom du taxoo kenn di la yiwi ci ndigalam. Am na ñoo xam ne dañuy cëppeelu, mooy li ma doon junj sànq nii, dama ko jeexaloon. Am na ñoo xamante ni dañuy cëppeelu, li fi sëñ bi bëgg a yegg ak yow duñ ko mën a xaar, dañuy cëppeelu dem. Am ñoo xamante ni dañuy toog ba seenu tarbiya mat, sëñ bi xam ni kii moom li ma bëggoon ci moom def naa ko ci moom te antan na ko, fu mu mën a dem ci kaw suuf kenn du ko soppi, aw doxin du ko soppi, te ku ko fa fekk yaakaaram du tas.
Est-ce que tollu nga foofu, maanaam ku la fekk fa nga nekk aajoom faju, ku la fekk fa nga nekk du ruus, waaye it képp ku la fekk fa nga nekk loo ko ñaanal Yàlla may ko loolu ci ndimbalam ak kàttanam, est-ce que loolu mu ngi ci yow, sëñ bi?
Waa, xam nga da ciy am loo xamante ne, xam nga li olof di wax naan lu ni fàng kenn du ko jeex. Man ko ma ne jàkk dana xam ni kii moom defar nañ ko. La ñuy lijjanti nag mooy fu ñu ko defaree, fan la defaroo. Waaye defar gi moom ku yori bët te mën a xool, gumba sax moo ko nuyoo nii dina xam ni kii defar nañ ko, ndax na ma koy nuyoo mooy tax. Waaw, moom dafa am ni muy defaree nitam, loolu laa la bëgg a wax. Waaye fi ne ba ma yeewee léegi, sëriñ bi, man ba ma yeewee léegi aajo mos a dugg sama nopp bii dafa juwul. Loolu waxoon naa la ko. Xam nga ci émission yee jàll waxoon naa la ni la dem naa ba yegg ak moom ci mu ne ma suuf sax boo ko tibbee te jox ko ku la yaakaar la wax nag, ndax nit moom noo mën a mel ak loo mën a yor, foo mën a toll ci baatin, su la nit ki yaakaarul, waxuma la ne la mënoo faj aajoom de, waaye aajoom mën naa bañ a faju te fekk ci ñàkk yaakaar ga la. Nit dalay yaakaar nga mën a ñaanal ko Yàlla, Yàlla nangu loolu. Ab docteur faj la man, waaye Yàllaay wéral. Ndax dégg nga wax ji, te bu la joxee comprimé ni la naan ko, tere la jën, tere la yàpp, tere la leen, da nga koy daal di bàyyi, ndax da ngay jàpp ni moom mën na laa faj. Waaw, da ngay jàpp ni moom la muy wax boo ko toppee da nga wér, te fekk moom faj gi rek la man, xam-xam la, da koo jàng, waaye Yàlla mooy wéral. Asantuma laa ne koo xamante ni dañ koo jaarale ci yoonu Yàlla ba ne ko yow mii kat am nga cëru Yàlla, samp naa la fi barab. Ndax di nga wax ni góor dong buñ ko mayee soxna mu nekk jànq, suñ doxee 2 weer 3 weer mën nañoo gis soxna sa soppi ko. Mooy bu jëlee ëmb rek da ngay daal di gis biir ba tàmbali di jëm kaw, nga xam ne loolu ci ab diir bu gàtt lay ne. Asantuma laa nag ponkal mu toll ni Yàlla. Ndax di nga wax ji, Yàlla fu mu dugg rek def fa effet. Gis nga li ngay laaj nii du man dong de, jamono bi ñu toll ñu baree bari la samp ñoo xamante ni koo ci dem ci moom dañ koy rang. Kon man maa ci gën a tuuti ci li ngay laaj nii. Te lépp nag gis nga man su ma demee ba mën a toog man cib néeg nekk fa ba daanaka ginnaaw tisbaar ba 2 heures doo ko tijji, nit ñi toog di ma xaar, loolu sëriñ bi la. Te nit ñi fu dara nekkul duñ fa dem de, déedéet déedéet. Mas na maa wax ni ma bul jombale sa bopp dara, ndax fi ma la jaarale kun fa jaarale dara jombat ko. Ku ñëw di jébbalu ci yow te yaakaar la, na nga jël jébbalam ak sant mu mën a doon. Mas na maa wax jooju fekk mu am fu nu nekkoon, am ñoo fa fekk ay mag lan, ay wóllëri sëriñ bi lan, ay notable lan, ay kilifa lan. Fekk ma toog nii ma toogee, ñu ñëw nuyu ma ni ma Mbàkke, daal damay ziyaar ne ma Mbàkke, fekk boobu sëriñ bi lan soxla. Man leen sant ma Mbàkke de, Ngom laa sant. Waaw, xaar leen ma yëglu leen ci sëriñ bi, man ab taalibeem laa, ndax boobu man loolu laa gëm. Waaye ñoom la ñuy gis ci jëmm ji, loolu sëriñ bee ko ci def. Waaye bi nu kiyee waxtaan ak sëriñ bi ne waa yow de sa kii moom moom day xam naa ni après laa ne sëriñ bi ñoom bi ñu ñëwee nuyu ma ab Mbàkke Mbàkke la ma tegoon, waaye dama leen man Ngom laa sant. Sëriñ bi ne ma ku la sant leeti Mbàkke na nga ko nangu.
Ndax defarun sant wi, jëmm ji lan defar. Waaw, loolu la ma wax. Dane ma defarun sant wi, waaye jëmm ji lan defar. Te gis nga aas ba ne ñëw ci sëriñ bi, suñu waajur wu jigéen dimbali nañ de, ak mu ñëw dimbali. Joxoñ bi mu ñu ko joxoñ, ak mu ñëw dimbali. Ndax nag booba ay xale la noonu, yor xelum xale, di def yëfi gone, yëfi xale. Waaye fi ne nii, waxuma la sëriñ bi de, waxuma la sëriñ bi de, waaye man suñ ma joxoon 10 góor Yàlla, 10 ndonga yoo xam ne dañoo war a def ci ñoom cëri Yàlla, sëriñ bi ne ma def ko ci ñoom, mën naa leen a man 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 mën naa def ci ñoom ab cërub Yàlla.
Maanaam mën nga Tarbiyu ba def ci ñoom Cëru Yàlla, maanaam ñu mel yow ni nga mel wala nu ko raw.
Kon sëriñ bi ëpp na. Bu baax. Bu baax. Fi ma sëriñ bi jaarale laa leen di jaarale. Sëriñ bi li ma jàngal tari naa ko ba mu mokk. Fu ma mën a nekk ci kaw suuf, nii ma mel laay mel. Damay normal. Foo ma fekk damay civilisé. Nii ma mel ci kaw noonu la biir bi mel. Loolu du man de, li may wax ak yow nii du man de, sëriñ bi la. Maanaam ñi ma lay wax nii ni la jaar nañ ci moom ba mu def leen ni mu leen def. Boo leen gisoon ca jamono bi nga xamante ni ñoo ngi nekk ak moom, da ngay xam ni sëriñ bi lu ne mën na ko. Bari na fi ñoo xamante ni tey ñoo ngi beru. Ay xale lan, maa leen mag, ñoo ngi beru nekk ci lu baree baree bari, ay mbooloo di leen wër. Sama loxo yii la leen sëriñ bi tegoon. Bi ñu ñëw fii di def tarbiya, man la leen sëriñ bi boole, ñu nekk ak man, sëriñ bi di ànd ak ñun ci yu baree baree bari. Fi ne nii ñoom beru na, ñoo ngi leen di yaakaar, di leen defloo ay ñaan, ñuy ñaan muy sotti. Te loolu sëñ bi ndimbalu Yàlla la, ak may la, ak may. Ah, ak may la. Waaw. Nekk loo xamante nii da ngay dem fekk ko fépp. Dafay am ak jagle ñu koy Yàlla di jagleel. Moom nag dafa bokk ci ñi Yàlla jagleel loolu. Nga xam ne mën nañu fekk fu dara nekkul, comme li ma la waxoon, ñu def fa dara.
Waaw, mais maam, dañuy ñëwaat tuuti ci gannaaw sa waajur wu jigéen mi nga xam ni maanaam gannaaw Yàlla moom la, naka la àndeek yow ci maanaam ba nga doonagul dara, mu ànd ak yow ba teg la ci loxo tey ba nga mel nii? Ana moom naka la gisee loolu ak ban taxawaay la ci am?
Waaw, sama yaay Ayda Mbaye, Yàlla dafa dogal mu juddu ci ak murit, juddoo ci ay këri Baay Faal. Sama yaay booy, kër sëñ Seex Faal baay bu góor, yàgg na fa, fa la yaroo. Kon moom ci biir Baay Faal yi la yaroo. Yàlla dogal na am na ay lettres yu baree baree bare yoo xamante ni ba mu ma koy jox naa ma nanga ko denc. Boobu xaw ma woon lu tax mu ma koy wax, ndax jot na lettre boo xamante ni, gis naa lettre boo xamante ni sëñ Abdou Lahad moom moo ko bind, jaarale ko ci sëñ Saliou Touré, sëñ Abdou Khadre, dégg nga, ak waa Daaru Salaam yi. Am naa it ay lettres yoo xamante ni sëñ Saliou Touré moo ko bind ci ngërëm lu mu ko gërëm. Yooyu mu ngi ma denc, ndax moom moo ma waxoon ne ma denc ko, jëmm jamono di nga ko mas a soxla. Te booba ñëwaguma fii ci sëriñ bi, kon xam nga loolu yàgg na. Sama waajur wu jigéen bu mu demee ba gis ni làq na ay ngërëm yi nitu Yàlla yu bari, muy njabootu Cheikhul Khadim ki ak sëñ Saliou Touré mi nga xamante ni moom moo fi nekkaloon Cheikhul Khadim ci kees, ràññee na ko bu baax. Bi mu demee ba Yàlla boole kook sëriñ bi, te maam Bousso tax, waajuru sëriñ bi, waajuru jigéen, Yàlla dafa dogaloon bi mu fi ñëwee, bi ko sama yaay gisee, gis ni moom mii boroom cërub Yàlla la, te moom loolu lay wër, mu dem di ànd ak moom. Sëriñ bi dinaa ko dégg muy wax ne mbaaleen yu njëkk ya, bu masaan di dem mbaaleen, def naa mbaaleen la xaw ma Tuubaa, ñaar yooyu benn la ciy doon, sept places la ñuy wut, te sept places bi du fees. Léegi sama waajuru jigéen da daan dugg am duggam, wut sobleem, poobaram ak yooyu, moom moo doon togg togg ga, moom mel moom kese. Nga xam ne la muy ndugg ci benn leget la koy def wala benn bool. Kon xam nga ni loolu yàgg na fa mu ànd ak sëriñ bi. Keroog ba ma njëkkee wax ne ma dama bëgg nga bàyyi loo jàppoon te nga dem ànd ak sëñ Assane, ndax liggéeyal naa sëñ Touba loo xamante ni Foofu laa koy fayee ko ci moom. Sama waajur moo jigéen moom wax loolu de. Ni ma te loolu boo demee ànd ak moom dana dugg say loxo. Am na koo xamante ni doon naa fi defandoo ak moom tarbiya. Ba ma njëkkee wax ne ma fekk ñu xawoon a jàppante ci ay mbir, ndax dana ma sëñ bi nee na te sëñ bi waxul loola. Mu wóor ma ne sëñ bi waxul loola te su ma ko defee dinaa ci am yaraange. Ma ne ko duma ko def. Ba nu xëqantee mu ne ma doo fi jëlee dara. Dama ko ne su ma doon tëdd di nelaw sax yow ngay liggéey, man dinaa am te yow doo am. Te Yàlla mi tiim xam ne na ma ko waxee noonu la demee. Na ma ko waxee buy tasaaroo dana yegg ci moom, noonu la demee. Kon man li may wax leer na ma. Du ma la wax mukki loo xamante ni dund ma ko sëriñ bi wala tegu ma ko ci dalil bu leer. Waaye Yàlla dogal na bi may ànd ak sëriñ bi, suñu waajur wu jigéen joxoñ ñu ko, moom gisoon na ni li mu liggéey fii ci kër sëriñ bi la koy jote muy cëru Yàlla boobu. Te jàppoon na ni man mii nga jàkkaarloo di wax ak man, ci man la war a dem. Ndax nee na góor gu ñuy wax Maam Cissé fii la dëkkoon këri kaw, nitu Yàlla la woon. Moom moo waxoon sama waajuru jigéen ne ko duma la bindal, duma la sang, duma la ñaanal, waaye di nga am doom joo xamante ni danañ ko dégg. Keroog ba ma dajee soxnaam su mag ak fajar fii ma jóge fii di def tarbiya, dem sama kër yaay di ko rootal ay ndaam ci fajar gi. Bi fajar gi xar di leer, ma dajeeg moom maam Marème Naar. Bi ma dajeeg moom mu nuyu ma ni ma sant ba, ma ne ko Ngom laa sant. Mu ne ma yow la kan? Ma ne ko man la maam góor. Mu ne ma caatum Ayda Mbay? Ma ne ko waaw. Mun ma ah sama góor ga de maam Cissé mosoon naa wax sa yaay ni ko duma la jox téere, duma la ñaanal, waaye di nga am doom ju ñëpp dégg. Ne ma yow nag comme que yaa ngi ci kër sëñ ba, bee boo nga xam ni kooku yow la. Keroog ba ma ko waxee sama yaay dana ma sikkiwul. Waaw, waaye boobaak léegi itamit gis naa ni waxuma la ni la am naa cërub Yàlla de, waaye sëriñ bi ma àndal moom am na cërub Yàlla. Te boo àndee ku feebar te sori woo ko, bu yàggee mu wàll la feebar bi. Dégg nga wax ji? Waa kay, boo àndee ku feebar, ndox bu yàggee ci xal, boo dugal sa loxo mu lakk la. Ndax dégg nga wax ji? Kon noonu lan demee. Tey jii su ma mënee nekk Ndakaaru, mbooloo di ma wër ci yu baree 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 bare, ci yu bari nag laa la wax. Loola nekkul lu ma jële fa ma ne, ci sëriñ bi laa ko jëlee.
Ci sëriñ bi laa ko jëlee. Waxtu waa ngi ñuy xoj maam. Maanaam ci li sama mujjee laaj ak yow rek mooy maanaam sa génération, ci ñi nga nekkaloon, say xarit ñi nga daan àndal, est-ce que gis nga ci tey koo xamante ne ni maanaam am na loo koy ñee wala ci loo xamante ne nii jiitu na la ci wala am nga ko tey nga bëggoon ko te jotoo ci loolu? Loo may wax ci loolu bala ñuy tàggoo?
Waaye gis jotuma ko nag, ndax ñi ma doon àndal ñi ci ëpp ñu ngi fii, ñu ngi fii këri kaw, nga xam ne ñoo doon fowandoo, ñoo doon defandoo ay yëfi gone, lu ne ñu ànd ko def. Mën naa ci citer ay tur waaye dafay mel ni jaru ko, waaye ñi ci ëpp laa la wax, buñ ma njëkkee gis du ma leen gis. Ay jëmu jamono ñu ci ëpp rek su ma leen njëkkee gis ñoom du su ma njëkkee gis du ma leen gis, ndax dañ may làqatu. Xëy na yiw gi ak yooyu moom mooy tax. Waaye dafa am loo xamante ni xam nga daa am loo xam ne ci àdduna bi lay am, muy xaalis beeg bien yeeg kër yeeg daamar yeeg yooyu. Ku ci yow da ngay xam ni doo ko dugalaale mukk ci bàmmeel, manta ne. Waaye fi ne nga xam ne Yàlla suñu borom moo la moom, danga ko war a jaam, te Yàlla dafa am nu mu bëgg ku ko ni jaam. Yow ñu teg la ci yoon woowa, nga dem ba nit ki bu jaaxlee fi ne man ku taxaw man diir bu gàtt da ngay ragal Yàlla. Loolu sëriñ bi la di. De man diir bu gàtt rek, ndax dama koy dund te duma ci boole ay caaxaan. Loolu laa gëm. Ñi ma doon àndal bu njëkk, fu nu dajee ñoom ñëpp nag ak lu nu mën a am, fu nu dajee dinañ gis ci sama jëmm ji loo xamante nii danañ ma ko ñee, ndax du nekk ci ñoom wax dëgg Yàlla.
Man ñi ma maaseel te foo ndoog ñoom, ku ci jaarul fi ma jaar, da nga gis ci suñ jëm loo xamante nii nekkul ci yow. Loolu nag mooy mbir mi, cëru Yàlla baa ngoogu. Loolu la sëriñ bi def ci ñun.
Loolu la sëriñ bi def ci ñun, sang bi. Ñu di la sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan Yàlla, Yàlla yokk la bu baax, Yàlla wéral say cër, Yàlla guddal sa fan bu baax. Waaye nag di sant ki nga xamante ne nii moo tax ñu ne xew bay xewaaral tey, muy sunu sang bu baax bi, Sëriñ Assane. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Xanaa maam, du ñu def lu dul rek nga tàggoog mbokku téléspectateurs yi rek balaa waxtu wee jeex, incha Allah.
Waaw, moom day li ñuy tàggoo mooy tey thème bi nga indi nii dafa yaatu. Xam naa ni danañ ci ñëwaat, insha Allah rabbi. Waaye ñoo xam ne rek lépp loo xamante ni njariñ la te jub na, ndimbalu sëriñ bee. Lépp loo xamante ni neexut a dégg itamit ci dégg-dégg, suñu jëmm ji la. Am yéene gu nu am yéene ci sëriñ bi ak li mu ñu defal te mënuñu ko koo fay, ak yoon wi mu nu teg ak njariñ yi mu def ci ñun. Looloo tax ñuy waxe aal. Loolu rek la, waaye ñoo ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal xalifa bi sëñ Mor Kan mu yàgg fi lool te wér ak ay rakam sëñ Seex Kan jëm suuf ba ca ka gën a nekk tu tànk. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, li ñu am yéene liggéeyal ko seen baay, ñu jekk ko ni ñu ko bëggee. Di beral sëriñ bi ak cant, di ko ñaanal li mu bëgg ci suñu jëmm, bëgg ko ci mbokk taalibe yëpp, Yàlla na ko ci Yàlla def. Di la sant yow mi aas, di la gërëm bu baax a baax a baax, di bég ci dalal yi ñuy dalal. Wax dëgg Yàlla, xam na ni da nga ciy def ay yitte. Kon loolu ñoo ngi la ci ñaanal Yàlla, di la ci sant bu baax, di ñaan Yàlla nga daje ci ngërëmal sëriñ bi te kenn bañ la ci ëppale. Di ñaanal képp koo xamante ni soppeb sëriñ bi nga, muy les amis de Nasrou, ñoo ngi leen di topp ci groupe WhatsApp yi, di dégg seen yéene ci sëriñ bi ak seeni ñaan ak seen bëgg ci sëriñ bi. Ah, sëriñ bi day defar ñoo xamante nii distance la leen di defar. Bari na ñu nekk ci bitim réew mi ñoo xamante ni tey ñu ngi jàpp di sellal, di julli, di woor, di naafile bay jooy, di def yu baree bari, ay góor ak jigéen, te waxtaanu sëriñ bi la ñuy déglu ak yoon wu leen sëriñ bi teg. Asaa nag ñun ñii nga xamante ni danoo taxaw ak moom. Kon ñoo ngi ñaanal sëriñ bi, di ñaanal bépp soppe boo xamante ni soppe sëriñ bi nga, nga wér te gudd fan lool te am jàmm, te lëndëm lëndëmu àdduna yi Yàlla génne la ci. Di ñaan réew mi am jàmm, réewu jullit yépp am jàmm, feebar yi nga xamante ni dafay nekk Yàlla jële ko fi ci jàmm ak salaam. Jërëjëfati.
Jërëjëf maam. Kon nag di sant mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi, waaye it nag di santaat sunu mbokk yi téléspectateurs yi nga xamante ne nii ñoo ñuy topp ci Nasrou Média TV, ñi nekk France, ñi nekk Belgique, ñi nekk Amérique, ñi nekk, ñi nekk, ñi nekk, boo limee rek doo matal. Waaye nag ñu xam ne rek ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk, Yàlla delloo si leen it ci jàmm ak tawféex fii ñu dëkk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon dañuy tàggoo rek maam. Xam naa ni bii émission di ñëwaat it dinañu ñëwaat xuusaat ci tarbiya bii nga xamante ne nii ci nga nekkoon tey, parce que waxtaan wu am solo la, waxtaan wu riche la boo xamante ne nii mën nañ cee xuusaat ba ci kanam. Kon du ñu def rek di leen gërëm, di leen sant, waaye it di leen dox dig daje ba beneen alxames, incha Allahu rabbana, ci kattanu Yàlla, Nasrou Média TV.